Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Nan nga gisee corps bi?
Non, corps bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ni ma ko gisee ñaaw na trop. Waaw, c'est la première fois ma koy gis daal.
Waaw, ndax ku nu jam la wala ku nu rendi wala ci ban anam nga ko gis? Dañ koo jam wala nag ci ban façon la demee?
Non, dañ koo jam.
Fan lañ ko jam?
Jam nañ yaram bi yëpp, baat beeg bët yi, bët bi sax dañ koo jam, yaram bi yëpp dañ koo jam. Waaw, te du benn arme daal, xam naa ci li ma gis. Waaw.
D'accord, yow bi avant nga dugg ci biir, nan nga yëgee ni Pape génn àdduna ba tax ngeen daw dugg ba gis loolu?
Bon, tey dama ay woon daayira sax fii Samfal. Toog ba ngoon gi noonu ma sangu. Ay côté 18 heures yooyu man xaaral ma dem bitig ba jënd café. Ba may dem bitig ba nag, romb naa ay nit ñu taxaw fii, mais boobu xam naa action bi jàll na ba pare. Dama romb tuuti rek pour jàdd koñ bi, dégg ñuy yuuxu. Boobu yaayam a fi nekk di yuuxu, defe naa ak rakam yi. Ci laa dëppaatee ñëw taxaw, dégg ñu naan rey nañ ko. Ci laa ñëwee laaj leen kuñ rey, ñu ne ma Jaas. Man boobu moom la ma absenté moom, xamatuma woon fu ma nekk.
Après nga ñëw dugg ci biir néeg?
Ci laa dugg si biir gis ko, mais dama tourné waat toog.
Ndax bi nga ko fekkee biir néegam la wala ci ëtt bi wala fan lañ ko reyee?
Ci biir néeg bi, fi mu tëdd si lalam, foofu lañ.
Kon dañ koo fekk ba biir kaw lalam, jamate ko foofu.
Waaw.
Muy lu doy waar loo xam te bi nga ko gisee, lan nga yëg, yow mi nga xam ne jot nga dund ak Diaz?
Non, dëgg fa Yàlla, ba ma ko gisee moom tiit naa trop. Góor laa, mais tiit naa parce que am na lu ma doon yëg sama yaram. Ba ma doon xool bu doon man, bu doon sama raq wala bu doon sama xarit ak keneen. Te moom sama xarit la, suñu xarit la laay wax sax. Xaritu ñëpp. Xale yi fii ñëpp a ko xam, ñëpp la bëgg, ñëpp lay àndal, ñëpp lay seekal jàmm. Xam nga ku am jom tamit, bu xëyee day liggéey, day wàcc ñëw.
D'accord, yow bi nga ko gisee, gis nga ni faat gi lu bees la wala lu yàgg la wala ci parce que ku faatu faatu bu bees ak ku nu rey bu def temps dina am différence. Ci ban anam nga jàpp ne boobu la? Ndax faat gi lu bees la wala?
Xam naa ne faat nañ ko, mais bu bees la ak yàgg na lool, mënatuma ko woon xam daal.
Parce que da la bett.
Dama bett, waaw.
Lan nga koy ñaanal aussi?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na doon lu gën si moom rek. Waaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana.
Lu mel ni bu amee koñ bi kenn mën naa bañ a set, lan ngay wax ñi jëf jëf ju ñaaw ji pour yoon def ci liggéey, teg leen loxo, koñ bi mën a setaale aussi?
Bon, yoon moom dañ see war a teg, dañ see war a jàpp bu baax sax laay wax, parce que koñ bi insécurité bi bëri na fi. Waaw, dañ fiy gis lu ne, ay sàcc, ay agresseur, n'importe quoi dañ koy gis, mais bii moom ñu ngi koy door a gis. Xam naa ne buñ si jugul tamit dafay sax, day continuer. Parce que suñ koñ bi amul sécurité, amul dara, waaw.
Parce que bu doon daal liggéey wàcc guddee ñu rey ko, mais ku mën a ñëw fekk ba sa biir kër rey la, kooku ku la xam la.
Waaw, loolu laa wax sax, ak ku mënti amal problème ak ku mën a def lii, mënoon na koo xaar feneen te bañ koo fekk biir këram. Lii moom dafa xaw a doy waar daal. Waaw.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay masaw.
Waaw.
Nanu dem parce que mën nanu, parce que li ko faat daal, nan dem sax ñun balaa moo tabaat din fi fekk gaay. Muy lu doy waar daal loo xam ne tey am na fii ci benn baraak. Dana métti nag lool pour wax loo leen. Salaamaaleykum yaay booy, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu, di leen jàlleen bokk. Tey ngeen di dëkkandoo Pape, lii dal ci seen kaw te dëkkandoo mbokk. Ndax mën nga noo wax kan mooy Pape?
Pape de baax rek, baax rek lañ ko xamal doom. Man de mun ma sax wax, ndax Pape bëgg nañu, bëgg na suñu xale yi, demul dikkul. Maam rek la may wax sax, ndax sama sët yi ci moom biir kër gi musuma ne yaay maam rek. Waaye tey bi ma xëyee yeew, bu ma yeewoo damay yéeg fii ci kaw. Bu ma xëyee ma séen ko, mu ni ma: "Maam, noo def?" Ma ne ko: "Waaw kay jaw jaw, noo def?" Mu ni ma: "Maa ngi." Daal di génn dem fële ca Tafa marché fa muy dem toog. Waaye tey ba ma yeewoo ci suba, waxtu bi ma daa yeewu gis ko, ba ma xëyee ci suba ba tey teguma ko bët, ma séen rek lampe bi tàkk, waaye damaa leen rek mu ngi ci biir kër gi.
Ba léegi bi nga xamee ne sama borom kër gi ngi wàcc di dem di julli ji timis, ma ne ci kaw maak sama beneen doom bu jigéen, ma gis ay ñaari xale góor ak ñett ñu taxaw ci buntu kër gi di wax.
Loolu ci ban waxtu la?
Booba gee ñu ngi koy bëgg a nodd. Waaw, timis, timis. Ñu ngi bëgg a julli timis di taxawal. Ndax dem naa ba jël sama satala di jàpp, dégg coow li ci mbedd mi. Ma taxaw nii, fekk sama doom bu jigéen a ngi ci kaw, ma daal di ñëw ne ko ne waaw yow ñii lu ñuy wax nii, ndax sama courant bi daa fay. Ma jox sama sët bi junni ne demal dugalal ma courant, ndax man mënu maa dugal courant te yéen da ngeen a jànge woon. Mu génn, ma dégg ko mu yuuxu, ma defe ne sax yaayam a ko dóor. Ma ne daw ñëw, nee na xanaa yaa dóor na fi, ndax li mu ma ko woo mu bañ maa wuyu, mu ne ma Jaas lañu rey. Ma ne ko Jaas man? Mu ne ma Jaas lañu rey ci néegam. Xamatuma nag ci guddi laa ne wala ci bëccëg, ma daanu fee ci buntu kër ga di yuuxu. Fekk gisoon naa fi nag ñaari xale góor ci bëccëg gi ay 5 heures yi ba xale yi wàccee. May woo ko ma xontal sama xar yi. Gis naa fi ñaari xale yu góor yoo xam ne gis naa ñu yorub saaku lem ko. Waaw, daal di toog ci buntu kër gi. Ma tiim leen ci kaw, tiim leen ci kaw ba ma wàcc di doon sama sët bu ndaw bii ñu ma tuddee. Ñoo ngi toog ci buntu kër gi. Ma yónni sama benn doom ni ko dama wool ma xale yi ci babi bii boo tourné, ndax dama bëgg ñu ñëw jëndal ma ngooñ. Xale yi dem di ma jëndal ngooñ, lépp ñoo ngi foofu. Ba paa bi wàcc bay dem julli ji, laa leen mujj seen nag fenn fu ñu ne. Ma jël sama satala dem di jàpp, ak bi ñuy déggee yuux yi xale yu góor yi ci mbedd mi, ñu ne Jaas la ñu wàcce, xaw ma luy wàcce. Ma daw ñetti ñetti escalier yi, daw taxaw ci buntu kër gi, ñu ne ma Jaas a ngi ci biir. Ma dugg ba ci biir di téye rideau bi bëgg a dugg, xale góor yi dar daral ma ni ma doo dugg. Voilà, daanoo yuuxu, xamatuma ci dara dara dara, waaye am naa tey lu ma metti ak lu ma naqari nag. Tey moom am naa lu ma metti.
D'accord. Ñaari xale góor yooyu miinoo leen ci koñ bi, xamoo leen?
Xaw ma leen. Wax dëgg xaw ma leen. Waaw, waaye kenn ki mu ngi sol tiset soo xam ne nii la mel.
Bu verte.
Waaw.
Tiset bu verte la sol.
Tubéy ju yem fii. Kenn ki sol tenue militaire yi yu màgget yi. Def ko nii. Xëcc mbaxana mu ñuul. Waaw, maa ngi leen gis ñu toog ci buntu kër Jaas. Waaw, ci ngoon. Waaye xaw ma ci dara. Dégguma burwe, dégguma dara. Dee na rek laa dégg.
D'accord, bi ngeen di découvrir ni wàcce nañu Jaas, maanaam rey nañ ko, loolu ci ban waxtu lay war a toll kon?
Boobu gee ngi bëgg a dugg, yuux yi jàpp na ca kaw, jàpp ci suuf. Ñu ngi bëgg a julli gee nag fii mu ne nii, fi la ñu ne.
D'accord, ngeen dëkk ak Pape, xam ngeen ay waajuram, papaam moo yaayam wala kenn ci moom?
Waaw, xam naa yaayam, xam papaam, ndax dañuy ñëw fa lay jógee Ragloos, ñëw nuyu ma. Waaw, ni ma naka sa sët bi, ma ne leen mu ngi fi de, ñu ne ma mu ngi góorgóorlu, yow kay yaa baax, waaye Pape baaxul. Man leen Pape kay baax na, ndax ni ma gis xale yi di ko jiital, mu dem leen ci bitig bi, lu mu am mu jaayal leen ko. Fataaya bi sama sët yi doon jaay fii, xale yépp la koy jëndal, dugg ci kër gi, musu fee xuloo, musu fee xeex. Sama borom kër ko jëndaloon kër gi.
Sa borom ko jënd kër gi, muy ndaw di góorgóorlu ba am këram, tabax ko, di fi def fi li
def ci benn néeg, def ci poulailler, nit ñi mu leen koy luyee ñu ciy liggéey. Waaye musuñu koo àtte, musuñoo dégg mu jooyloo xale, musuñu koo àtte ak mag ci biir kër gi. Dee na daal laa ci am, mun a xarima lool doom. Dee na rek laa ci am, aw ma ci dara.
Pape di xale tey ñu faat ko, ngeen ci dëkkandoo, lan ngeen dund ak Pape loo xam ne tey mënatul a génn ci seen bopp?
Baax, yërëm ñu, ndax jaboot ku nekk ak moom te jooyloo woo doomam, jooyloo woo sëtam, te li nga am di nga ko bokk ak moom. Baax rek laa ko xamal, baax, demul dikkul.
Nga ni saa boo xëyee gis Pape, tey rek nga ko gisul?
Tey rek laa ko gisul, tey rek laa ko gisul ci fajar gi bi ma yeewoo nii taxaw ci kaw julli ba pare, fii may toog ci ruq bi sama sées bi boo yéegoon fekk fa ma koy teg, gisuma ko. Waaye lampam bi nag moom mu ngi yendoo tàkk, wees bi muy taal mu ngi yendoo tàkk, waaye séenuma ko fenn. Dee na daal laa ci am.
Lan ngay wax ñu ñaaw jëf jëf ju ñaaw ji?
Xaw ma ko, waaye yàlla na leen Yàlla niit, yàlla na leen Yàlla niit bañ teel leen a jàpp xam ñu mu doon. Waaw, yàlla na leen Yàlla niit rek, loolu laay wax.
D'accord, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla nit. Muy lu doy waar loo xam ne métti na.
Métti na lool te ñaaw.
Métti na te ñaaw na, ndaw luy góorgóorlu ba tabax këram.
Métti na, ñaaw na. Sama borom kër gi moo ko jëndal këram gi 6 million. Waaw, moo ko ko jëndal. Mu fii feesoon dell ak ndox, kenn ñemewu ko woon a jënd. Mu ñëw taxaw jënd ko, sëkk ko, def ci alal, tabax ko ay poulailler di ko luye. Waaw, ku ñëw luye sonalu la, musuma dégg ku mu fi xulool, musuma dégg ku mu fi weranteel. Ñun ñii jàkkaarloog moom it musuñoo dégg mu def ñu dara wala mu def ko suñuy doom. Lu mu am dina ko bokk ak sama sët yi ak suñu doom yi, Yàlla xam na ko.
Fadel, mu mel ni yaay booy.
Waaw.
Ni ñu ko faatee daanaka dafa xaw a doy waar parce que police scientifique def nañ fi ay waxtu.
Yàgg nañ fi, wallaay yàgg nañ fi.
Mu mel faatin bi tam dafa ñaaw parce que police yàgg na fi loolu te mënu koo génne.
Waaw, man damaa dem bay dugg ci biir néeg bi. Xam nga jigéen laa. Ma yuuxu, ñu génne ma. Egguma ci moom. Egguma, bi ma demee bay dugg, egguma, mu ngi ci néeg bi, waaye loolu damaa dégg rek loolu nag moom, waaye man yegguma, ndax mun ma woon a yegg, ndax mun maa téye sama bopp.
Nan lañ def ba découvrir ni faat nañ ko? Parce que comme buntu kër gi tëju na, mu ngi néegam mu ngi tàkk.
Waaw.
Kan moo découvrir loolu? Ci koñ bi la dëkk wala dëkkandoo lu fi ñëw?
Ah, man de xaw ma, damaa ñëw rek fekk yuuxi daal ak ñu nekk ci buntu kër gi.
Waaw, maa ñëw rek fekk yuux yi ak ñu nekk nag ci buntu kër gi. Waaye ci suba ba tey moom gisuma ko, te daaw ma xëy te gisuma ko. Waaye ci suba ba tey moom xam naa ba ma yeewoo ba julli fajar ba ñëw toog ba ni mu naaja ba ay midi gisuma ko. Lampe bi seen naa ko muy tàkk ci biir kër gi.
Te ñi nga fi seen ñu toog ci buntu kër gi, xamoo leen, dëkkuñu ci ko?
Xaw ma leen de, ñooñu de xaw ma leen moom. Waaw, xaw ma leen.
Balaa ñuy jeexal yaay, dama bëggoon laajte rek côté sécurité bi. Gis nañ ne fii am na côté boo xam ne comme ni nga ko waxee ndox mi xaw na fa kii.
Waaw, fi
am na ay barax. Ndax sécurité bi am na fii nii?
Maanaam lu ñuy sàmm wala lu ñuy seet fii?
Maanaam ñi fi dëkk ndax am nañ sécurité?
Waaw, amuñu ko doom, amuñu lenn, amuñu lenn lu ñu seet wala lu ñu bi gisal lii, xoolal lii, xoolal lii.
D'accord, xaaral ma fekki ñii. Kaay ma fekki ñii parce que tam comme dëkkandoo mbokk la tey ñoom ñooy gën a xam. Tey soxna si nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Sëñ bi, man Ami Diouf laa tudd.
Ami Diouf, ngay dëkkandoo wu Pape.
Waaw.
Lii dal Pape te yéen seen kër yi jàkkaarloo. Tey insécurité bi nga xam ne sentir nañ ko fii te daf mel ne lu am la.
Waaw, lu am la moom, lu am la moom. Fii moom amuñu sécurité moom, ndax kër yi ñu abandonné bari na fi, kër yu ñu dëkkul tam bari na fi. Gis nga ñax mi ni mu ñu waree. Wax dëgg Yàlla amuñu benn sécurité fi, lamp yi tàkkuñu fi, suñu koñ bi day weet moom wax dëgg Yàlla. Lii am fii tey moom bett nañu trop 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 trop, naqari nañ tamit ba ci kanamu Yàlla.
Kañ nga mujjee Kañ nga mujjee gis Pape?
Pape moom gëj naa ko gis avant julli gi laa gëj a gisante moom. Ci bi muy jaay ginaaram yi, dugg naa foofu ba may jaay ginaar ba di ma tooñ naan ma mère ñëwal ma jaay la bii 7000 laa koy jaayee, benn bi rek mën na laa korité. May tooñanteeg moom foofu naan ko dimbale ma nga may jaay ginaaru 7000, man duma boos. Di ko tooñ nii ci biir poulailler bi, maa dem ba foofu fa laa jëndee ay ginaar. Ku baax la, ku yërëm njaboot la, ku yaru, ku bëgg xale yi. Xale yi ci koñ bi fii sama buntu kër ak buntu kër yaay ak ñii ñëpp, xale yi ci buntu këram bi la ñuy fooye. Bu tëddee di nelaw sax xale yi dañ koy fëgg ba mu jóg, da leen di jiital ci bitig ba jënd bonbon, jënd chips, jënd lu nekk. Njaay bu ñuy jaay fii ci suñu buntu kër yi, jaas dina ko jënd jox ko xale yi. Wax dëgg Yàlla am na jàmm, am na salaam. Ku yaru, ku baax, ku yaatu, ku set, ku yiw la ñu faat tey. Suñu dëkkandoo bu baax la ñu yóbbu tey. Woor na Yàlla minti billaahi ku doon yaay ku nekk bëgg a jur ku mel ni Jaas. Wallahi azim.
Muy xale
kuy yaay ku nekk bëgg ngaa jur doom.
Muy xale di góorgóorlu tey newoon ci yoon ñu jàpp ko faat ko anam bu ñaaw bi.
Am jom, ku am jom, kuy góorgóorlu, ku maandu. Bu génnee to gisoo ko sax mu taxaw pour nuyu la. Da lay xaar ba nga ñëw mu nuyu la. Ku am yar.
Ana lan ngay wax ñu def ñaaw, ñu jëf jëf ju ñaaw ji, lan ngay wax ak ñoom?
Ñi yal na leen Yàlla nit, yal na leen Yàlla teg loxo. Ñi yal na leen Yàlla teg loxo ba ñëpp gis leen. Ñi yal na leen Yàlla weere ba ca ku ndar kàmm, ndax def nañu lu ñaaw, def nañu lu ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Def nañu lu ñaaw, lu ñu metti, lu ñu dootul fàtte. Wax dëgg Yàlla dootuñu ko fàtte. Wax dëgg Yàlla metti na trop ci kanam.
D'accord Omar, metti na. Ñu ngi bàyyi nag li nga xam ne mooy yoon mu def lim ci war a def. Wax naa ko léegi ak justice su dëkk bi, gëm naa ne kuy def defal jàmm, ndax lu waay def li ma wéttawu mooy dina la teg loxo. Ñu ngi ñaan daal Yàlla def jàmm te def leeral ko, parce que metti na, dafay metti nag, parce que ci nit foo séqal jàmm, mu séq ak sa njaboot jàmm, di may leen jàmm, di leen may jàmm ak salaam, di leen jox ay xéewal, tey ñu faat ko ci anam bu ñaaw bi dafay métti. Mais nag Yàlla moom gis na lépp te Yàlla na Yàlla nit ko. Nan dem ba beneen yoon ñu xool fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Ndeysaan.